Laa VIP laa.
Dëgg la.
Man duma waxal ni nit ku nga xamante ni yow lu ñëw de seetlu li ma la wax, day pëtaxlu. Bu pëtaxloo wax 5 heures de temps, benn wax amu ci bopp, benn am wax amu ci genn.
Dëgg la.
Kii moo gën a ridicule ci TikTok bi.
La ngaamu rek.
Ba pare
rek la nekkee si TikTok bi.
La ngaamoo loolu kenn mësu ko gis. Ba pare gis ma expliqué la benn affaire boo xamante ne dama koy expliqué Sénégalais pour ñu xam ko. Gis nga kii dafa yàgg nekk di bipolaire, maanaam bipolaire, ça veut dire que ni gis nga bu la waxalee tey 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 lu baax, toogal même pas une seconde di nga gis mu wax la du n'importe quoi. Ba pare beneen affaire bi am mooy que ni dafa nekk nit bu nga xamante ni am na problème dans sa tête, parce que tu imagines quelque chose, moom mooy que ni moom kenn nawloo woo ko. Gis nga parti bi mu nekk déjà démb ci le jour même match bi Sénégal gagné li nga xam te moo di victoire am, le jour de la match, est-ce que xam nga man ak moom ak ñi nga man ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci parti bi, ñooñu ñoo ko doon taxaw di ko laay fal. Moo lay wan ni ñoom ni mu nekk nawloo wuñ ko.
Aji, doguma la, Yàlla bu la dee dog. Kii waa Pastef ci boppam.
Barke Cheikh Abdoul Karim, nawloo wuñ ko.
Amul nit ku nekk Pastef ku nawloo Mama Diatta, doomaraam di lesbienne bi, kenn nawloo ko. Yow, ñi nga xamante ne ñu ngi ci politique ñëpp, seen leader recevoir na leen. Ñi nga xamante ne ñu ngi ci politique ñëpp, seen leader recevoir na leen.
Non, elle est malade. Su ma la waxee elle est malade psychologiquement rek, gëm ma, parce que gën a kii dama lay wax expliquer man cas bi ma def balaa dara.
Ñëpp tekki nañ.
Mu toog ñu sekk jàmm, mu toog benn jour ni day def social bi muy def social, mu tudd ci sama tur, daal ni woo naa ci tik tak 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 tak, woo ci nit ñi, woo ci sama tur. Ma message ko man en personne ci TikTok boppam, ni ko: "Allo maman, man de je veux participer, comme da nga tudd li nga xam te ne moom moo di sama tur." Yàlla mi nit tiim laay waxal de temps ci internet laay waxee, bu dee fen na ma nit ñi wax ni li nga xam te ne mooy fen la.
Dëgg la.
Man dama baax. Mu daal di ñëw, daal di may jox numéro benn numéro Sénégal bi nga xam te ne moom laay dugal Wave bi. Ma dugal Wave bi. Li ma dugal sax, ce n'est rien du tout, parce que ay 30 000 francs moo, ce n'est rien. Mais comme tudd na sama tur, même bu doon juróom, j'ai fait geste.
Dëgg la. Geste.
Mu gërëm et tout, daal ni diw de li mu doon wax ni xol bu rafet nga yor, man gëm naa ko tey, nangam ak i nangam, ñu échangeante. Mu ni ma nag da ngay éviter, da ngay maytu et tout. Kii jékki-jékki à l'instant awush comme c'est pas possible, dama ko rayal taaw. Kii dëmm la.
Dafa bipolaire. Plaisir la amul ci góor ñi.
Dafa bipolaire. Lii Ma wax la benn affaire, lii c'est de la maladie. Nit ñi comprendre uñ ko parce que à l'instant li lay wan ni elle est bipolaire. À l'instant mi ngi doon wax ni gi jug jug leen gañe ngeen, jug leen gañe ngeen. Moo tax gis nga kii, xam nga lan la demande, lan la soxla instant lii? Dem ci psychologue, parce que li ko Sénégalais yi teg doyul, li ko parti bi teg doyul, li mu nekkee en vie di ko vivre chez, c'est malheureux. Kii il a intérêt à mu changer, te aussi mu réformer li nga xamante ni moom di vie am. Gis nga àdduna bi, la vie dafa nekk loo xamante ne c'est si éphémère, te doo loo xamante ne dafa nekk loo xamante ne du wéy éternel. Man bu taxawee di ma wax ni da ngay naan ak ay garab à vie, nga xamante ni kii elle est malade.
Dëgg la.
Elle est malade. Ba pare ba pare aigri soxor.
Ndax moom wuy ma ñi nga xamante ne, aji, doguma la, Yàlla bu la dee dog. Ñi nga xamante ne dañuy taxaw naan la dangay naan garab à vie, mooy genre mère yu sida yi, genre Mama Diatta doomaraam yi nga xamante ne amuñu graisse bu ñu dindi fii roof ko fële. Loolu moo leen di metti. Aji, yow dangaa yàgg jongo ma, ñu dindi la graisse fii roof ko fële, nga jongo ma bay bëgg a dee. Yow Mama Diatta, sa lëf li sax amul graisse bu ñuy dindi pour roof ko sa bun bi, amoo ko. Soxor dong la jàpp, ndax aji maas bi boo ko xoolee xam na
Ba pare beneen affaire bi ci toppaat, xam nga mooy ban? Mooy bi nga xamante ni man Adji Mass Gueye, ku ne xam na ni man je suis pas Pastef, man Macky Sall laa dee ci sama xol. Mais même Macky Sall bu deewee li nga xamante ni moo di sama xol, nekkul ci li nga xamante ni moo di pouvoir bi. Ñi nekk ci pouvoir bi, quoi qu'on puisse dire, kuy ñaan lan nga war a ñaan? Sénégal nga war a ñaanal jàmm wala pouvoir bi? Mais Sénégal nga war a ñaanal jàmm. Mais yow nga def ko exprès ba pare on imagine quelque chose. Nit ki mënoo bëgg li nga xamante ne nga bëgg ginaar, bañ li nga xamante ne moo di ay cuujam.
Ay cuujam, dëgg.
Gis nga nit ki da ngay taxaw ñu kii nii dafa laaj ah nga wax ko loo xamante ne day dugg ci tetam. Kii saaga du ko faj, wax bu ñaaw du ko faj, leneen du ko faj. Kii dafa laaj li nga xamante ne nii mooy nga dimbali ko ci àddina. Ni nga koy dimbalee mooy ni ko àdduna bii dañ fee nekk ñëw fi, mais ñëwuñu fi pour éternité, dañ fee ñëw pour un laps de temps. Un jour viendra, muy man di yow di keneen ak keneen, tout le monde di ngeen wuy ji ki nga xamante ne moom moo di sunu borom. Kon quoi qu'on puisse dire, gën na ci fii bu gàtt bii, bul toog li nga xamante ne moo di sa derrière écran, fekk der bu set wicc, daal di koy taxaw taachal ko. Li gën a métti sama maam, loolu bokk ci de, mu taxaw jour problème bi, mu taxaw ne damay saaga sa ndey. Kii est-ce que xam na sama ndey bi nga xamante ne mun daf koy saaga? Man sama ndey da ko gën aller ak retour. Xamal lu may jooy?
Xam nañ kuy
Teel a ñàkk li nga xamante ni moo aha. Léegi nag kii dafa laaj ndimbal. Ndimbal bi mu laaj mooy que ni ñu reviendre ko sur terre, mooy xamal kon moom ci boppam dafa war a taxaw mu refaire sa vie, ndax rien n'est trop tard dans la vie. Kii elle est absolument passée à côté. Kii amul nawle, amul vergogne. Ba pare nga gis ay morom sëtam yoo xamante ne ñëpp koy taxaw di ko saaga ndey, ñëpp koy taxaw di ko wax di nonsense, ñëpp koy taxaw di ko yàq. Kii defar ji sa vie te nga yéene nit ñi jàmm. Yow ku yéenewul nit ñi jàmm doo am jàmm. Kii doo am jàmm. Dafa torox, dafa torox carrément.
Bàyyi kooku man rek dinaa la ñafal ndayam bu baax a baax a baax.
Non, yow kii yërëm ko, kii yërëm ko ay Aws yërëm ko, kii da nga koy yërëm.
Na sa xol sedd.
Xam nga kii lu mu laaj nga dimbali ko, may ko li nga xamante ne nii lu mu mën a def ci li nga xamante ni moo di bopp bi. Kii ay saaga faju ko nag, kii wérul. Bu ma la koy wérul gëm.
Xam nga li Problème bi aji, xam nga jigéen, góor dafa am solo ci vie wam, parce que jigéen boo amee loo xamante ne da nga ko manqué ci sa vie rek, day refléter ci sa xol, refléter ci sa xel bi. Parce que jigéen dafa soxla góor, mais Mama Diatta gisul góor bu ko ne je t'aime, gisul góor bu ko raay, gisul góor bu ko teg loxo, gisul góor bu ko bëgg a jolle, jàllul ci ginnaaw góor bu dëgër. Moo tax mu nekk ci internet bi, nekk ci politique bi, gisul ku ko nawloo, gisul ku ko bëgg, gisul nekk na ci TikTok bi ba pare, gisul góor bu ko doxaat.
Ba pare amul fan ce qui est gisuma kii kenn ku nga xamante ne da ko soutenir.
Kii dafa torox.
Man je la vois pas, parce que lii rek moom war na tax. Ah, gis nga man mii dañ ma taxaw dugal kaso bi ma dugalee kaso, ma génn, ma toog xool ñi ma bëgg di bëgg a dee, xool ñi ma bañ. Tey ñoom même bëggoon nañu ma toog fa jusqu'à présent, mais seen aajo fajuwul. Yaa ngi dégg, ñooñu ba tey ñu ngi ci jafe-jafe ak xar-xar ak tolof tolof. Comprendre nga? Ma toog ma analyser waat, ma toog ma analyser waat, ma ni ah, mais man Adji Mass mu xeebu mii, nit ñi ñu jaral leen ñuy def lii. Nit ki da nga nit ki am na yoo xam te ne bu la dalee ngay poser wala question. Léegi je vais rester zen, toog ci li nga xam te ne moo di sama coquille, defar li nga xamante ni moom moo di sama vie, rester zen et aussi tàmm li nga xamante ni moom moo di wéet. Comprendre nga? Tey loolu noonu nekk na ma loo xamante ni tey may na ma assise, may ma arme benn bu man bi ma toog ba pare tamit jox ma confiance. Gis nga yow moom yu mel nii bu amee moom leer na ko ni en âme et en conscience personne na lem, kenn bëggu ko. Awus man lu mel nii dafa dem ba nga xam te ne dafa dépassé sama bopp. Amul fenn fooy ibbi te gisoo ko du jour au lendemain nit ñi di ko saaga di gauche à droite.
Ko Yàgg jéppi.
Ñëpp ko bañ parce que da ngay gis geste yi muy def.
Billaahi.
Non, dafa bon. Barke alxuraan kii dafa war a changer.
Nit ñee ko yàgg jéppi. Gis nga lu mu def nii, prétexte la pour nit ñi mën koo récupérer, wax ko boppam. Mama Diatta, gisuma ku la nawloo ci TikTok bi, gisuma ku la respecté ci TikTok bi.
Gisuma ko.
Sa morom yaa ngi ci réew mi di gaare seen oto yi. Paris boobu nga nekk, Mama Diatta, wan ñu juste sa permis de conduire bi wan ni nga yow nekk nga ci biir Paris boobu te tekk nga fa dara. Mama Diatta, amoo dara ci sa àdduna ak àllaxira. Moo tax koo gis ci TikTok bi soxore ko. Bassirou Diomaye fii nga may fay mii ngay soxore, ñu ànd ak moom, ñu ñàkk ànd ak moom, mooy jiite sa ndey Sénégal, jiite sa baay Sénégal, jiite koo yaakaar ci biir Sénégal, Diomaye ko jiite. Sa xol bu bon bii, jël ko nga delloo ko fa nga ko jógee woon. Billaay yaa bon. Nga màgg ba am 50 et quelques années, Mama Diatta, ngay soxore sa moroomu doom bii di Diomaye.
Billaahi.
Xaw ma naa 50 ans sax, Mama Diatta am nga 70 ans di soxoree sa moroomu doom mii Diomaye. Diomaye boo doon bëy taawloo ko Diomaye Faye. Yow Mama Diatta lesbienne, boo doon bëy taawloo ko bu yàgg. Ngay ñaan billet Màkka, amoo sax doom bu la jëndal billet Màkka. Mama Diatta, amoo amour, amoo amour maternel, amoo amour paternel, amoo amour enfantal.
Déedéet.
Yow puusoo césarienne wuñu la, gisoo kenn ku la ne maman je t'aime. Góor du la ne je t'aime, doom du la ne je t'aime, frère du la ne je t'aime, sister du la ne je t'aime, yaay du la ne je t'aime, papa du la ne. Yow dañ laa beddi depuis ta naissance, ba nga juddoo lañ la sànni, kenn nawloowu la. Képp ku nekk ci TikTok bi nag, Adji Mass tudd boobu mu la tuddoo, est-ce que xam nga ne Mama Diatta dalaa noboon, moo tax mu tuddoo la lesbienne la de.
Amul nawle moom vraiment. Waray waay Awus, bàyyi ma ngir Yàlla waay.
Dalaa Seydina Mouhamed dalaa bëggoon tëddee, billaahi.
Awus yaa torox.
Xaw Mama Diatta yi, Mama Diatta man maa ko maîtriser. Moo tax ma ne leen may leen ma ba kan bi passé ngeen bàyyi ma ak Mama Diatta mii kii.
En tout cas elle est bipolaire.
Bu leen déglu mu leen di tudd ci live am. Yéen képp kuy jigéen ku mu tudd ci live am dalaa bëgg tëddee. Aji, defal très attention, ndax gis nga sa jekkaay bi, sa jongamawaay bi.
Ay safurla, Awus yaa doo maraam.
Sa jekkaay bii, sa jongamawaay bii, Mama Diatta dalaa tegoon bët. Moo tax mu doon kañot naan dalay woo. Li mu doon def noonu dara saf ko ci dara, dara da ko cee safut. Bëggoon na am sa numéro, yéen ñaar ngeen di waxalante, di jokkalante, di demalante, di dikkalante. Mama Diatta, bàyyil caga. Koo gis ci TikTok bi yaakaar ne mën nga koo baaram. Yow Mama Diatta, mënoo nekk nit. Mère bu toll na yow, lakk 70 ans, nekk ci TikTok bi di doxaan sa moroomu xale jigéen ñi. Yow lan la? Paa ba nga fat sa kër dalaa doyul. Sama feebar bi sax.
Awus, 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 waxuma la dara sax de, mais man ci parti Diomaye bi laay ñëw. Tey boo xoolee yow bokkoo Pastef. Man Adji Mass mii di wax en personne, pour dire vrai, bokkuma Pastef.
Dëgg la.
Waaye nañ waxante tey Yàlla rek tax. Nit loo ko bañ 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 bañ, nangul ko li ko Yàlla defal.
Dëgg la.
Nan waxante te Yàlla tax, parce que imagine toi tey lii nii mbiru Yàlla dafa wane boppam carrément. Nit ñi war nañoo toog, à partir de maintenant nit ñi war a xam ni Dieu est tellement juste.
Dëgg la.
Ndaxte tey jii jeune la, nekk na président boo xamante ni ba mu fi nekkee yàggul. Ñaata président ñoo fi jaar ba jàll laaluñu ko? Mais nga yow nga ni yow da nga bokk ci parti boo xamante ni nii yow ki tax nga bokk ci biir parti bi ba tax na nga koy tiitaroo, kooku moom moo samp li nga xamante ni moo di président bi. Bi mu ko sampee tey, boo nit ki mënoo taxaw ni da nga bëgg nit ki bañ ay cuujam. On se dise la vérité, kii elle est malade. Bu ma la waxee elle est malade, gëm ma. Barke Seydina Mohamed, elle est malade. Elle est malade.
Kii.
Elle est malade. Su ma la waxee elle est malade, waaw, lalal la ngi noonu, lalal nam naa la.
Ah, yow kii du Adji Mass.
Ah, man mii nga ba.
Leen lii, fekke leen lii, ay waay Samba. Lii ko mu dawul yaramam, saw yaram du daw. Luy loolu waa Awoush Kitty, xanaa ma namm la. Waa kii du Adji Mass sama mag.
Man la, man nga maa bàyyi di gëj naa laa di gëj laa gis.
Nu ma la bàyyee Adji Mass?
Bu torox bu mel ne lalal.
Temps yi xam nga Nga teel a tëdd, sama xel ma dem, mais maa ngi nii toog fi nga nekk neex na. Xaar mu tëj sama micro, fii laay toog tey. Luy loolu sama waa ji tubaab Yàlla loo wax gën loo waxul. Luy loolu?
Musuma gis paa bu torox bu mel ne lalal tey fii
Awus kay daa jekk.
Yow ren si yàggoo génnal ci man. Awoush Kitty, yow lii lan la? Yow lu toll ni fin d'année joxoo ma sama sapin, joxoo ma sama Joxoo ma sama bis de Noël, du dara aji ma dara.
Dinaa la jox sa sapin. Da ngaa mën a changer.
Ah Awus, loolu du yoon.
Doo am cadeau.
Du yoon. Ah, man de Awus daf ma jaaxal, sama xarit la woon de, waaye man Awus woowatuma, xoolal ci lu ma nekk, lijjantiwuma. Man daal Awus bàyyi na ma daal, joxuma sapin Noël bi, joxuma dara.
Ah, da ngay changer bi. Da ngay changer bi xam ne ni yow tey bu la neexee rouge, bu la neexee vert.
Yee xaaral.
Xool ñi gën a torox ci TikTok bi nga dem ànd ak ñoom, loolu pour lan la?
Déedéet, luy loolu? Maa ngi nii toog jàpp sama ñaambur, luy loolu?
Bàyyi fi nit ñi baax ñi dem ànd ak bàyyi.
Waaw, lalal yow lan nga wax ci débat bi?
Moo tax moo tax ma torox, moo tax ñëwaat naa, moo tax ñëwaat naa rek bu bëy day ànd ak moroomi bëyam.
Lalal.
Waaw.
Ma ne ko bëy day ànd ak moroomi bëyam, luy loolu?
Barke Alxuraan. Gis nit ñi baax ñi dem xool ñi gën a torox ci biir Europe nga dem.
Luy loolu?
Mais Awus, laajal lalal nan la gisee li nga xamante ni mooy li fi am.
Waaw.
Mu participer moom it.
Waaw.
Man moom li ma gisee mooy que ni man elle est malade.
Mama Diatta wax ci kan bi yow.
Kooku dafa perte.
Bilaay.
Ñàkk jom dem rëkkal naa ko ci rëkkal kookoo gën a dafa bon quoi, kooku dafa mel ni du sénégalais. Naar yi ñuy Ñoo tane mama ji, kooku dafa bon.
Rëkkalaat ko, rëkkalaat ko, rëkkalaat ko.
Toog naan Jomaay du mus a jël pré carte président, soxor. Ñun lii Coupe d'Afrique sax képp kuy sénégalais kontaan nga ci loolu. Mama Diatta nga doon maire war a lu ma la bëgg a wax rek xeeb ko.
Ñafal ndayam rek.
Ah, lu ma bëgg a wax Mama Diatta rek xeeb ko ci ak fi réew mi toll. Lu toll ni Coupe d'Afrique Sénégal dem di jonkonteeg ay nawleem nga naan non du ko jël ndax président bi jiguñu ko ak nii dafa bon. Boo sañoon Sénégal du gañe dara. Lii du politique, lii Sénégal lu toll ni Coupe d'Afrique, Afrique bi yëpp di ko xëccoo. En tant que sénégalais toog di ñu dénigrer, di dénigrer joueurs yi, di yàq suñu président bi, doo génn ci loolu.
Ñëpp ko jéppi. Ñëpp ko bañ.
En tout cas.
Mag bu ñàkk fayda la.
Gisuma ku respecté Mama Diatta ci TikTok bi. Gisuma Ku bëgg nawloon teg Mama Diatta ci TikTok bii nii.
Man de gisuma ko.
Gisuma ko.
Man de gisuma ko, man de vraiment Awus gisuma ko. Vraiment, vraiment pour dire vrai.
Bloqué naa ko démb. Démb dagg-dagg yi dañ ma ko buux WhatsApp. Mu dugg ci compte am, xëcc compte ba mu ñëw bloqué ko. Na ko kii dafa soxor quoi.
Maa ngi lay ziare bu wér, di la jox sa wàccuwaay, di ziare ñi ma fekki laay bi yëpp.
Tata
Ñu delloo ziar.
Awoush Kitty, mbaa sa jonga ma yow maanaam mer de la warul sama doom man ko mer de la merul sama gimiñ ak gimiñu keneen.
Awus daa jekk de.
Dëgg la.
Maanaam Yàlla dalaa defal loo xamante ne lu jara sant Yàlla parce que du ñëpp la jox sàkkara Yàlla.
Dëgg la.
Waaye gis nga Mama Diatta mi, man damay wax ak moom en tant que commencé ak moom.
Dëgg la.
France gii ma nekk fi la nekk.
Dëgg la.
France gii ma nekk fi la nekk. Xanaa lu mu bon bon war a am occupation bu tuuti. Parce que su ma ko déggee tey moom muy dem bay wax ne billet bu mu yóbbee yaayam Màkka ci Sonko la ko yaakaar, taxaw di saraxu billet Màkka, te woyaan na ba woyaan koo xam ni da koy jéem a laay fal bis bu nekk, du ma tudd turam. Mi nga naan ko soo daggalee sama yaay billet, su demee bu la ñaanalee képp ku la bañoon ci TikTok bi dina la raamal. Waa Awas, France gii ma nekk, nga xam ne même bu nekkee ne, maanaam même bu nekkee ne 4 heures ngay def, xanaa boo defee heure supplémentaire mën a yóbbu sa yaay Màkka.
Billaahi.
Xanaa boo defee ay heure, maanaam li mu toog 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 en tant que mag nekk ci TikTok bi, nekk digg France, nga xamante ne ku fi liggéey am dara. Yow sa yaay jo doom jooyul, muus jooyul, kaña jooyul, xaj jooyul, te yow bien Màkka da nga koo war a taxaw di yalwaan di ko pour lan? Pour sa yaay bien Màkka. Man de bu doon kañat pour yóbbu ba yaay Màkka, ma yërëm ko, sànni ko 200 euros. Wax fa dëgg Yàlla, man dama jommi. Gis nga kii dafa sikk ba mel ni taatu yi bañu séer, bàyyiwul kenn nag. Man ba mu toogee ne day jox conseil sëñ Muntaxa Mbàkke, man laa pare ci moom.
Yow kii dafa wér, kii bopp bi dem na bu yàgg.
Ba mu toogee ba mu toog non wér na. Xam nga am na benn dof bu nekk Géejawaay danaan Modou Mbaye doful, dafa réew, ku ñaful ndayam du ko ba.
Wér na, dafa réew. Wér na, dara dalu ko, mag bu réew la.
Mballu bu metti boo yóbbu xel bi mballu rek la nekkee Paris.
Dañoo téegalul ndeyam rek.
Awa, dara dara daru ko, dafa réew rek. Te dafa réew te dafa te dafa te dafa Te dafa naafeq.
Dañoo dara dalu ko. Daa réew ba dof. Dañoo war a daqaar ndeyam ba muy bonde.
Te dafa naafeq. Maanaam man musuma man musuma Kii dafay yàq deru sax ñi nekk France, dafay yàq deru ñi nekk France, dafay yàq deru ñu nekk France.
Saytaane la ci ndeyam saytaane.
Yow boo toog waxam yépp, boo leen ko dee xool, mi ngi yalwaan ci suuf, mi ngi wayaan ci suuf.
Dëgg la.
Maa ngi ko gis ndeysaan muy xas Aji Maas. Aji Maas kii bu ko tontu.
Jamais, du nawleem.
Bu ko tontu, bu ko mës a tontu.
Dëgg la.
Parce que kii xam nga lu mu bëgg. Man awas luy buzz, lan mooy buzz? Yàlla may na ñaari tànk.
Mballu bu metti wuy Ma mama Absa, mballu bu mu nekkee Paris moo yóbbu xel bi. Xam nga jigéen boo toogee plus de 30 ans di mballu rek, yow kenn ñëw dugal la yëngal cent, dugal juróom, yëngal 10, dugal yëngal 100 francs, kenn defu la ko. Mballu rek.
Waaw awa Awa bu dee julli di woor, bu xam nga mag boo demee ba toll nii ngay julli di woor, Yàlla du def ci sa xel mi sax njaaloo. Waaye gis nga kii dafa mel ni kii matt yooyu nga xam ne boo demee ci dëkk kaw yi mbàjj, xam nga taaw kii pajaas mooy yi ñu doon roof ñax yi. Xam ne matt boo bëggee mu matt la, boo bëggul mu matt la. Mama Diatta dafa war a dimbali nit ñi. Nit ñaa ngi nekk jàmm ci TikTok bi, Sénégal gagné muy maanaam kii nitu safara la, kii nitu safara la, du nit ku baax. Ay xale mu cokkaas, yow ku la gën a jekk nga cokkaas. Awa xoolal, man dama lay xool ngay jaay sa njaay. Soo demee ba maanaam fi nga jëm, fi ngay li ngay conseil nit ñi dégloo, te da ngay wane ginnaaw nekk ci sam njaay, te mënoon nga ne xale nga mel na lu la neex, macha Allah, te maanaam defoo ci lenn. Man balaa may dee mu def weenam yi mel ni maanaam ku jël mbuusu ndox rek ñu takkal ko ko, nga xam ne sàcc bu sàcc ba ñëw mu nàmpal xaj, mu nàmpal golo, mu nàmpal kii. Kañ lay mel nit ñi jàmm?
Mama Absa, ñi nekkoon ci politique bi yëpp tekki nañ. Ñun ñëpp dañuy voyager, avion yi dañ koo def ne car rapide, dañuy dem di ñëw, di dem di ñëw. Suñuy leader ñun ñëpp recevoir nañ. Ñi nekk Pastef, Ousmane Sonko recevoir na leen. Ñun ñi nekkoon APR, Macky Sall tubaarikàlla recevoir nañu. Yaa ma gën a xam, ñun ñëpp dañuy jël avion yi def ko ne balgadu maabo, di dem di ñëw. Mama Diatta ga moo gën a torox ci ñi nekkoon ci politique bi di défendre Pastef ba muy défendre APR. Bilaay Mama Diatta yaa torox.
Aw maa ngi lay jaare bu wér. Wallahi dama ne woon mënumaa ñàkk dugg, waaye gis nga yalwaanam gu metti gii mu nekkee. Man de France laa nekk, fi ma dëkk je suis seule africaine. Tubaab bu gaare oto, samay doom gaare ñeent wër leen. Su ma xëyee bu ñuy liggéey damay liggéeyi. Ñaanuma Yàlla, damay ñaan. Waaye Mama Diatta, comme da ngay kañata sa ndey te doo rus. Man mi jigéen nekk àll, fexe naa ba yóbbu sama baay Màkka, te teguma ko ci président Diomaye, teguma ko ci Macron mii ma nekk dëkkam. Dama lay wax nag, comme man damay liggéey te damay def, bu ma liggéey pare, des fois su ma amul ku ma munta jël mu ma liggéey sama bopp. 200 euros nga fi pour ketal sa ndey mu dem Màkka, ndax nga dimbali ñu, dimbali ñu, waxa rek da ngaa bëgg a wayaan. Yow doo rus sax sa ndey dina jur.
Kay dañ ko war a ketal ndax mu yóbbu ndayam Màkk, bu dee loolu la bëgg.
Non, lii dafa ñaaw. Damaa bëgg Sonko Dimbali ma ngir Yàlla, ma yóbbu sama yaay Màkka.
nga def Europe ay ati ati at.
Lii gàcce la, dañ ne la àjjanaa ngi ci sa suufu ndey, sa suufu ñaari tànk ndey. Yow nga nekk France, war a jàppale maanaam ñi sonn Sénégal, nga nekk di wayaan kan. Kon yow sa xeex bi yëpp bien Màkka nga soxla pour ñu yóbbu sa ndey Màkka. Yow Mama Diatta yaa torox, bilaay yaa torox. Awa gis nga kii day xoolal si, xoolal boo ko tegee ci sa wet nii sax da lay lëndëmal. Puusal photo ndayam fële mu jàll ca xaj.
Photom bi da lay um de.
Maa ngi tuub bu wér. Awa, na la Yàlla defal jàmm, defal la taw.
Mama Diatta moo ñàkk jom. Mama Diatta
Kanamam bu ñaf ndeyam bi, photom bi da lay um de, lu leer laa lay wax.
Aji Maas bi mu nekk di sonnal Aji Maas, di saaga Aji Maas.
Xanaa lalal basang mi sax.
Yow xaaxu tafu Aji Maas sax la gën.
Non, aji du ko tontu, aji du ko tontu.
Bu leen ko tontu. Xaaxam dafa ko gën, xaaxam dafa ko gën, parce que lu mu bon bon mi ngi liggéey.
Nawleem.
Foo leen gis ay xale lañu, mais ñi ngi takk seen ndigg.
Billaay wallaay.
Diatta mel ni putantaan bu tayee tey mu ne day man bi mu demee ne fii bi mu fi laalee sëñ Muntaxa, nee naa ko France nga nekk, France laa nekk, boo waxatee di ci tudd sëñ Muntaxa dinaa téegal sa ndey ba wag a jeegu ci sa kaw.
Sa morom la de.
Doome xaraam jeeg ngaamam yi dugg yeeg tuunam gu tàcc geeg weenam yi nga xam ne day mel ni da koy teg ngoon suba mu daal di koy dénkaane. Doomu xaraamata njaay bi nga doon iba bee ñangama di ngoo soofale kott yu ma sa jeedare mama doomu xaj bi nga doon.
Très bien.
Maa la wax ni ba nga génn tudd ma rek ma toj sa yaxu data nday.
Kii di Mama Diatta, kii di Rox Sida ñoo gën a torox ci TikTok bi, tekkiwuñu dara, tekkiwuñu dara. Mama Diatta, temps bi nga def, temps bi nga def Europe yëpp ngay wayaan billet d'avion boo yóbboo sa ndey màkk, ndax sa yaay fi mu dëkk tubaarikàlla macha Allah, képp kuy doom bu
Yow focusal ci Mama Diatta rek na, quoi qu'on puisse dire moom moo dérapé rek, nañ focus ci moom instant yi.
Non non Damay focus ci Mama Diatta tojaala cottu ndeyu Rox Sida, loolu moom ci ndawtal bi la bokk. Yaa ngi dégg?
Torox nga.
Yaa ngi dégg Mama Diatta, fi sa ndey dëkk ci biir Sénégal foofu noonu yëpp, képp kuy doom bu baax jël nga sa yaay yóbbu ko màkk. Yow 100 euros ba nga yóbboo sa ndey tëna la, 200 euros ba nga yóbboo sa ndey tëna la. Mais ne Rox Sida rek ba ndeyam feebaree am jabet, ci TikTok bi la ñëwoon di wayaan ñoom Jessica pour jëndal ndeyam ordonnance. Ñooñu TikTok bi tànkam lu ko ba ñu dagg ndeyu tànk yaay ji. Da ngeen torox, tekki woo leen dara, te yéen a gën a dàq duul ci TikTok bi, gën a mën a wax lu ñaaw ci TikTok bi, gën a mën a lijjanti problème mu jàmbur yi ci TikTok bi. Tekki woo leen saram ndeyam dara, tekki woo leen ko dara. Lalal basal, maa ngi lay sant di la gërëm, ndax gis nga boo gisee nit ñu baax ci TikTok bi, man loolu moo tax ma bàyyi woon la, mere la, tegee la côté, classé la. Yaa ngi may dégg? Yow dangaa neex, nit ñi bëgg la, waroo di fréquenter ñoo xamante ne tekki wuñu dara. Xoolal nga dugg ci live sama mag ji may besti, mu lal la gaynde bu ne mu tubaarikàlla macha Allah ci nuyoo kase. Xam nga loolu maa besti rek ko mën ci internet bi. Nga xool nit ñi baax ñi, dem xool ñi gën a torox ci internet bi. Tonton lala, yow nit ñi dañ la bëgg. Boo demee ci ñenn nit ñi, nit ñi dañ lay bàyyi, dañ lay xeeb, duñ la nawloo, parce que ñooñu dañ lay suul, dañuy suul seen bopp ba pare suulaale la. Ñoom ñëpp a fay, amuñu liggéey, amuñu polte, amuñu place. Bu ñu toogul wax ci nit, mënuñoo taal seen live, parce que gëmuñu seen bopp, amuñu liggéey. Dangay xool ñi nga xamante ne yéen a bokk maas, ngeen fréquentante ci internet bi. Nit da ngay bëgg sa réew. Mama Diatta, gisuma ku la nawloo ci internet bi, gisuma ko. Internet bi ñëpp a la classé, ñëpp a la tege.
Maa ngi lay ziare. Li ma ci gën a metti muy saaga tey Macky Sall, maanaam moom dafa xamul heure liggéey ak heure fàtte ak heure maanaam politique mu jeex.
Dëgg la.
Xoolal Marème Faye Sall, mi ngi solu jongama, sol tisitam bu toog. Man dama bëgg jigéen ju bëgg boppam. Awa, yal na leen cet cet seexlu, mais gis nga kii dooma rooma bu bon la, du dooma raam de, dooma rooma la.
Mam ja Mama
Diatta ku lakkale nga. Maa ngi ziare yéen ñi ma fi fekk ñëpp. Mais Mama Diatta, soo bàyyiwul di wax di tudd waa Touba, dinaa toj sa cottu ndey, parce que yow da nga dul kenn bay joxe leçon de morale, maanaam di ko jëmale ci Touba.
Dafa ñàkk jom.
Doomee xaraam jeg sa wenn mel ni musu ndox.
Fatoumata les Amazones, moroomu Mama Diatta la. Xool ko, mi ngi ci këram, yore ci këram, nekk biir Paris di ko dëbb ba mu mel ne suul ak bëggaj, yore ay doom. Mama Diatta, am sa doom? Mama Diatta, ana say doom? Taxawaalu nga sa àdduna ba ménopause, kenn mënatulaa katt ba génnee ci yow doom, mënatul nekk. Loolu c'est fini, abadan diamond dapat.
Awa, jërëjëf.
Mama Diatta ah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sama doom, jërëjëf. Jërëjëf.
Ñi nekk ci TikTok bi yëpp, sa morom yëpp am nañ doom, ñëpp am doom. Fatoumata les Amazones, sama yaay ji ci suuf, am na ay doom yu koy woowee mama. Pa yenn saay buy live, nit ñi dañuy ñëw ci live am naan ko "Mama, je t'aime", di ko raay ci ginnaaw, genre affaire yooyu. Cadeau fête des mères bu de jotee, day gis ku ko indil cadeau fête des mères, jox ko ko. Waaye yow Mama Diatta, fête des mères kan moo lay jox cadeau? Ay Mama Diatta, wan ñu sa doom ji. Ay Mama Diatta, wan ñu say doom ji. Mama Diatta, làkk nga 70 ans, làkk nga 70 ans, tubaari kàlla macha Allah. Gisuma loor, waxuma Sénégal, Sénégal moom dama koo jëlale.
Wuy sama dënn bi, billaay xale bi duma la ko baal, parce que yonent Yàlla bu xam ne maa jur ba jur. Ah, man daal may man daal ku bëgg daal dama jox man ma jur, man bëgg naa maa la jur.
Man damaa xamul mama yaay booy, damaa xamul Mama Diatta ba moroomam yi di jur fan la ne woon.
Mama Jaata, Casamance xam nga lu ñuy naan bajjan ci soose? Mbinki lañ koy waaye mbinki. Mama Jaata sama mbinki la, moo ko mag.
Kii dafa torox. Musuma gis nit ku toroxee nii ci TikTok bi. Yow sa réew di football, ñun ñëpp ba Sénégal di football ci kanamu télé bi la ñu toog ba ñu refuser suñu but bi, sama rangooñ ba muy wadd sax tayatuma ko.
Non, weere na moom.
Yow Sénégal ñi nga xamante ne suñu xol yi la nekk, ñun ñëpp mën nañ rayante fii, mën nañ tojante ay cottu nday, mais bu desee lu dul génn à l'international jaayante ko, ñun ñëpp ay bokk nday bokk baay. Mais yow sa réew di football, xoolal instant bi Sénégal ñi nekkoon contre ñun ñëpp, Sénégal ñi toogoon di ñu xeex ñëpp, ñi nga xamante ne faraluñ ñu woon, Ivoiriens yi di ñu xeex, Marocains yi di ñu xeex, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen di ñu xeex, doomaraam yooyu ñu am seen propre frère africain. Ivoiriens yi, vous êtes des Africains comme nous, mais vous nous faites la guerre, doomu saram ndayam yi. Ah, ngeen ñëw, nga ñëw, au lieu que nga génn xeex, simmi sa yére sénégalais, sol yére guerre bi, ndax ñun ñëpp noonu lañ def. Man ci commentaire yi laa nekk di saag rek, si commentaire yi laa nekk, marocain bu ma dajal, ivoirien bu ma dajal, ñaf sa nday. Lu ne wax naa leen ko ci commentaire yi, lijjantiw ma leen, faalew ma leen. Bu jot bu desee lu dul xeexal sama réew, damay dem ba jeex. Bakkan lay laaj. Mama Diatta, nga war a xeexal sa réew, ndax loo am tey doomaraam ji amoo saram ndayam sax, mais as tuut bi nga am ba ñu naan Mama Diatta lii, Mama Diatta lesbienne, Mama Diatta lii, Sénégal moo tax. Te même bu dee benn nit moo abonné ci yow, ay sénégalais lañ. Nga manqué, nekk manquant kunkan konkorong, nga manqué ba kenn xamatul 3 dërëm ngay jar wala 5 dërëm ngay jar, kenn xamul. Naan non, Bassirou Diomaye Faye bu dee dafa yow, Bassirou Diomaye Faye gën na la dementi, ndax moom au moins ndayam fier na, baayam fier na, waa Njaga Ñaaw ñi ko bëggoon, ñi ko bañoon, ñëpp fier nañ ci moom, ndax dégg na monsieur le président de la république li nga xamante ne ñu bari bëgg nañ koo dégg te mënuñu koo dégg. Tubaarikàlla macha allah, dégg na monsieur le président de la république. Te coupe bi sax dafa nekkul coupe bu ndayu Diomaye Faye, coupe bi suñu coupe la. Képp koo xamante ne sa passeport def nañ ci république sénégalaise, coupe bi sa coupe la. Dañoo kontaan, on est fier d'être sénégalais. Man je suis tellement fier d'être sénégalais. Su ma gisee nit kuy ndamoo ci TikTok bi naan damaa am passeport bi, dama lay xool, dama ay retaan nga may def. Man awma lu gën a cher Sénégal, awma lu gën a cher bëgg Sénégal. Moo tax man xeesaluma, parce que dama bëgg, ndax ñun suñu teint noir du Sénégal, sénégalaise kese moo am genre teint noir bi. Ivoirien mën na ñuul, congolais mën na ñuul, keneen ak keneen mën na ñuul, mais ñun suñu ñuulaay Sénégal benn la ci Afrique. Man fu ma taxaw dañuy xam, jaru sax may wax, mais damay taxaw rek dañuy xam ne sénégalaise la, parce que déjà suñu rafetaay ak suñu teint benn la ci Afrique. Mama Diatta, nga tëb loolu lépp, nga xañ ñu coupe, coupe ak lim ñu mën a jariñ. Ñu ngi nii am coupe ba pare, ñu bëgg ñoo indil beneen problème, ñu war a dem sóobuwaat ci beneen guerre, ndax Pape Thiaw ñu ngi ko bëgg a indil ay problème, naan ko dañ koy suspendre. Nga war a toog jàmmarloo guerre bi. Tubaarikàlla, man xam man lii moo tax dew ma Maroc, parce que man dama xam naar yi, man ñoo ma dëkk Dubaay, xamante nañ naar ñoo gën a toj, ñoo gën a toj seen cottu nday ci àdduna. Amul naar bu baax, naar bu baax muy Tunisie, di Algérie, di Maroc, Maghrébin gisuma ku ci baax. Sama baat ni poto ay frère ak frère ak frère. Démb ak tey sama téléphone yi mi ngi xar. Ñaata sénégalais la ñu jàpp dugal leen ci biir kaso bi? Ñaata sénégalais, ñaata sénégalais lañ jàpp dugal leen ci kaso bi? Man ak naar sekkuñu sax xoolante. Balaa ngeen koy xam, ngeen ñëw ngeen fekk si ma Dubaay. Ma duma wax ak naar, nit ku weex ci boppam, ma duma wax ak yow. Nit ku weex rek laa bañ. Man dama raciste, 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 raciste. Moo tax xeesal bugguma ci dara, parce que bugguma sax taxaw ñu may jaawale kii wala ñu may jaawale kële. Nit da ngay fier ci say racine, nit da ngay fier ci li nga doon. Doomaraam ji sa xolal périgu caba pajaas yu ñaf ndayam yi. Xolal lii nga def Europe 50 ans, genre perruque yi ngay takk. Mama Diatta, yaa ñàkk jom. Mama Diatta, yaa ñàkk jom. En tant que man su may wax ci Sénégal damay am ay frisson tellement damay kontaan. Ñun am nañ ay jikko de. Sénégal am na ñoo xam ne dañoo ñaf seen ndey de, mais dama bëgg Sénégal. Du ñëpp nag ñoo bon, ndax dëkk boo dem am na ñu baax, am na ñu bon. Mais man su may wax ci Sénégal damay am ay frisson. Moo tax su ma nekkee ci politique di ci wax, lijjantiwuma ku ma bëgg ak ku ma bañ.
Parce que damay xeexal sama réew, lépp lu baax pour sama réew. Bu ma xamee ne lii day jëmal kanam sama réew, dama koy wax. Lijjantiwuma ku ci mer, lijjantiwuma ku ci ànd. Su ma paree ci politique, pare naa si. Mais yow Mama Diatta, da nga yaakaar ne dañoo nekk ci géemu politique ba tey. Politique passé na. Ñafal sa ndey nga dem nga liggéey yi. Politique mënu la may dara. Lu mu la mayul woon 2021 ba 2024, mënu la ko may. Ñun ñëpp ci politique lañ nekkoon di wax loo xamante ne day jëmale suñu réew kanam. Bañ ci paree, pare nañ si. Politiciens yi, bu ñu wéetee, bu ñu amee xaalis, seen ndey yeeg seen baay yeeg seen jabar yi lañ koy dem jox. Macky Sall, Marème Faye Sall lay jox xaalisam. Ousmane Sonko, ñaari jabaram ya lay jox xaalisam. Diomaye Faye, ñaari jabaram ja ca pale ba la tal. Yaa ngi dégg? Coupe du pour ñooñu, coupe pour ñun Sénégalais yi la. Yow, lu tax nga soxor? Lu tax nga bon? Lu tax nga iñaan? Lu tax nga iññeñiti? Mama Diatta, util góor gu la bëgg a jolle nga sa xel bi mën a dellu si waat. Mballu bi metti na. Li Jomaay wax dëgg Yàlla, Jomaay war ngaa jënd ay war ngaa tere vibromasseur ñi nekk sénégalais yi nekk Sénégal, yi nekk France. Parce que genre Mama Diatta yi, est-ce que xam nga ne lii moo leen dofloo? Dañoo nekk ci politique, amuñu ci dara. Amul nit ku nekk Pastef. Ñu ci bëri sama xarit lañ, DG yu bëri, ministre yu bëri samay xarit lañ, damay wax ak ñoom WhatsApp. Amul ku ci nawloo Mama Diatta. Chaque jour da leen di message, jéem na leen dugg ba sonn, surtout DG yi. Mama Diatta jéem na leen dugg ba sonn, ba ci kii jigéen bi ñu def ministre sport ak genre affaire yooyu, nu mu tudd, te mu demoon Maroc bërki demoo Njaay. Chaque jour day message kooku, chaque jour da koy message, chaque jour da koy message. Mama Diatta, yow da nga war a xam ne dangaa jeexal. Yow kenn buggu la, yow mënoo influencer kenn, amoo buzz, amoo visibilité. Yow boo taful Ousmane Sonko di wax ci moom, wala nga taf Macky Sall di ko saaga ay ndey, kenn du la seetaan, kenn du la seetaan. Politique jeex na, adada min cokkin. Politique 2024 la yem. We are in 2026, ñu ngi ci 2026, beneen ère, tijjil beneen ère, beneen level. Nga xaar ba 2029, 2030, ñu doog a commencé waat politique. Politique jeex na. Instant bi focusal ci sa bopp, focusal ci sa liggéey, focusal di voyager. Xanaa namoo sa yaay bi nekk Sénégal? Ndax amoo doom, ménopause nga. Namoo sa ndey bi nekk Sénégal? Au lieu que nga def vidéo, même bu dee benn nit sax dalay seetaan, Mama Diatta, bien vrai que amoo visite, amoo saram ndayam, kenn xamul. Même bu dee benn nit sax ñu ngi lay seetaan, même bu dee benn nit dañ lay seetaan, munoo def vidéo nga ne ah Jomaay, nga ne Jomaay, sénégalais yi nekk fii ca biir Maroc ñi ñu jàpp, mën nañ leen rey. Mama Diatta lesbienne bi, depuis démb ñu ngi jàpp ay sénégalais di leen tëj ci kaso bi. Te naar ku leen xam xam ne coupe bii jaral na leen seen àdduna ak seen alaxira, seen bakkan la leen jaral. Ndax ñoo xamante ne Coupe d'Afrique bi dañ ko doon wër depuis plus de 50 ans, mënuñu koo am. Ay simple sénégalais po bu ñuul ñëw foqati leen ko ci seeni loxo. Loolu duñ ñu ko baal abadan. Diamond dapat nga war a taal sa live wala nga def sa vidéo, même bu dee benn nit ak ñaari nit, nga sensibiliser Diomaye, sensibiliser premier ministre Ousmane Sonko, sensibiliser ministre des affaires étrangères, sensibiliser keneen ak keneen ak keneen. Nga ne leen ñu dem Maroc, dem jëli ji suñu doomu réew ñu nekk foofu. Rey nañ suñu benn sénégalais. Mama Diatta, loolu est-ce que danga ci wax? Mama Diatta, yow rey la sax dagan na, parce que man nit ku bëggul Sénégal, nit ku bëggul Sénégal, su ma la tiimee attan naa jël paaka jam la, parce que ni nga mel Sénégal moo tax. Sénégal t'a vu naître, Sénégal moo la jox lépp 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 li nga xamante ne tubaarikàlla macha Allah moom nga na kenn wax. Damay wuy téléphone.
Awa, barke Seydina Mouhamed, kii bu mu la jaral wax a wax a wax ba ngeer. Mama Diatta daa torox, maire bii dafa torox. Man dama koy xool TikTok, dama koy xool di ko yërëm. Barke Seydina Mouhamed, gis nga maanaam yedd yërëm, xaw ma nu ko olof di waxee, yërëm yedd da koo gën, xaw ma yedd yërëm da koo gën, mais man dama ko yërëm. Barke Seydina Mouhamed, dama xamante ne yow coupe bii naar yi ñu ko sekkaloon, nga xam ne lu ne jaral na leen ko. Ñun waa Sénégal ñu fexe ba ne ko coppet jël loolu. Waxuma la ku ne Sénégal, mais ñun ñu nekk extérieur sax suñuy xol da cee neex. Man depuis demi-finale ba tey, barke Seydina Mouhamed, lekkuma regg naa ma mandi. Man dafa mel ni maa ngi Sénégal, parce que en 2022 bi ñu ko jëlee, dama jóge Kayar dem ba Dakar pour jële ji Lions yi, jële ji coupe bi. Ren mu fekk ma Espagne, mayewu ma dara.
Barke Seydina Mouhamed, damay jubilé di jubilé ba sama waay impresa dañ may xool naa ma yow dangaa dof, yow coupe d'Afrique kese nga mel ni ma nekk te coupe du monde bi noonu leen koy jëlee. Gis nga dafa neex nga bëgg sa réew, nit amoo lu dul sa réew, boo bëggu sa réew looy bëgg? Mais mère bi dafa torox, barke Seydina Mouhamed, te ku koy topp di wax ci moom da ngay mujj torox ba mel ni moom. Kii kenn bëggu ko. Ku ne ci TikTok bi ay ayibam ngay wax, mère bu toll ni moom waroon sensibilité, waroon jël yoon boo nga xamante ni si yow yoon bu baax la, nga jël yoon bu bon rek téye ko ci say loxo ne doo ko bàyyi. Kii jëlul sax nekk fii di wax ci moom. Billaahi wallaahi da man dama koy xool di ko yërëm, dama ko yërëm. Parce que dama koy xoole ko sama bëtu maam bi ma koy xoole, man moom laa koy xoole ka ne kii tey bu ma fekkoon dama bokk ak moom damay jël paaka rek ray ka mu dee, kenn dootul waxati ci moom, parce que kii bokk ak moom sax erreur la. Barke Seydina Muhammad. Kii dama ko yërëm de Awa, kii jëru, c'est la première fois Awa ma dugg ci sa live, bien vrai que nag dama lay suivre foo taalee live wala say vidéo yëpp man maa ngi koy gis, mais c'est la première fois ma dugg. Mais mère bi jërul di wax ci moom, parce que kuy wax ci moom dangay torox ba mel ni moom. Kii dafa torox ba ne tot, barke Seydina Muhammad, kii dafa torox, footu na ci TikTok bi am ko indi ko, am ko indi ko, kii jërul sax di wax ci moom. Billaahi wallaahi sama xol dafa jeex yow Awa, parce que man su ma gisee koo nga xamante ni si yow nga war a bëgg sa réew bëggoo ko, kon yow ban réew ngay bëgg?
Moo ma jaaxal.
Kii bëggul sax boppam, kii muus bëggul, xaj bëggul, golo bëggul, baabun bëggul, dara bëggul. Kii dafa torox de, barke Seydina Muhammad, kii dafa torox Awa, billaahi wallaahi sama xol dafa jeex, mënumaa ko ne parce que su ma ko ne wax rek damay wax erreur.
Bina.
Billaahi wallaahi taala.
Coupe d'Afrique bi gisuma sénégalais bu bëgg Sénégal bu taxawal ci kanamu télévision bi jooy.
Barke alxuraanu karim.
Képp koo xamante ne sa xol dëgër na sax, ñun ñëpp a jooy ci kanamu télévision bi.
Billaahi.
Ndax bëgg Sénégal, ndax yéene Sénégal mu am coupe. Même bu doon ci ma gën a bañ ci Sénégal moo nekk président de la République, yéene naa ko coupe.
Billaahi wallaahi.
Ndax Jomaay buy génn ci yeneen réew yi ñun lay représenté. Ñun lu ñu defaru defaru, lu ñu mënti mel mel mel, Jomaay buñ ko bañee ñun ñëpp la ñuy bañ. Jomaay bu amee fierté ñun ñoo am fierté, du Diomaye Faye.
Ki doome raam la waay.
Politique jeex na. Képp ku bëggul woon Jomaay da nga koy bëgg par la force.
Par force, mu lay neex mu lay naqari.
Bu lay neex bu lay naqari. Moo jiite sa ndey, jiite sa baay, jiite seen waa kër, jiite Sénégal.
Te sa maam ya dee sax bu ndekki woon ñëw moo leen di jiite par la force.
Mais bu ko neexoon tey Diomaye Faye, bu ko neexoon tey sama maam bu deewee démb, sama maam dee démb, bu ko neexee Jomaay yónni ay nit ne leen dem leen ngeen sulli ko.
Te dañ koy sulli nag par force ndax moo fi ne.
muy Président.
Waaw, bëgg ko moo fi ne, bañ ko moo fi ne, mais kii dafa torox Awa. Barke Seydina Muhammad, kii dafa torox ba ni tott ka ku ko jege torox, kuy wax si moom la nga mujj torox ba mel ni moom.
Patriote yi nekk France ñoo waroon lijjanti ba xam fi Mama Diatta nekk ñaf ndayam. Ndax kii mérité wul sax dund. Kii mérité wul dund. Yow mbégte bi nga xamante ne suñu xol yi la dugg, kan bii nii suñu bakkan lañ ci tegoon, injustice biñ ñu teg ñëpp, Afrique ñëpp a ñu jéppi, ñëpp a ñu bañ, kenn nekkul suñu ginnaaw ndax soxore ñu jalousie bi ñu am ci Sénégal. Ndax Sénégal am na lépp, Sénégal amuñu problème mu politique, ay xale yu ndaw ñoo nekk ci bopp réew mi. Sénégal dañuy changer président nu mu ñu neexee, ndax ñoom mënuñu changer président nu mu leen neexee. Mi ngi nii Côte d'Ivoire mënuñoo changer seen président, ndax ku fa wax ñu rey la. Mi ngi ne la Paul Biya ba muy nekk président, sama yaay juddoogul, sama papa juddoogul, ñun ñii ñëpp xalaatuñu woon ne sax dinañ exister ci biir Sénégal, ndax ñoom loolu la ñuy xoolee Sénégal di ko soxore di ko jalouser. Loolu noonu yëpp taxawoo futti sa yëre guerre teg ko dugg ci commentaire yi saaga seen ndey ba ñuy xoolee benn bët, nga taxaw di xeex say doomu réew.
Loo ko wax rek xeeb ko, lu ma ko bëgg a wax rek dama ko xeeb. Barke Seydina Muhammad, man mi nekk ci Espagne nga lekku ma regg naan ma mande sama xel mi yëpp nga Sénégal.
Ça va, na ngeen def?
Teewu tey man di jàll Sénégal te naka nit ñi teeroo ma ni ko teeroo noonu yow en tant que Sénégal.
Awush.
Waaw, barke Seydina Muhammad, kii dafa torox.
تحملها تبقاش تعطيها مع السماره. عصبتيني فاش نشوفك هكايا.
Na kenn wax en attendant may wax téléphone, s'il vous plaît.
Waaw, luy loolu? Ma ne ko luy loolu? Maa ngi nii toog.
Lalal doxalal, lalal doxalal.
Waa Def. Def.
Lalal doxalal tombeek Awus pare.
Nuyu naa la Def.
Wala nga wala.
Ma ne ko luy loolu?
Waaw, doxalal, doxalal.
Ki dafa ñàkk jom. Démb li ma ko bëggoon a wax yëpp wax naa ko démb. Yow lu toll ni Coupe d'Afrique, sénégalais yëpp di ci xare, nga toog naan duñ ko jël. Bañ yow doo sénégalais, ah, doo changer sa nationalité moo gën nag. Da ngay changer sa nationalité benn yoon, uti beneen xeet. Luy loolu? Mère bi nga màgget, au lieu nga dem jaamu ji Yàlla, dem toppatoo ji say doom, mais ngi fi ngay toog di ñu dénigrer. Yaa bon, doo nitu dara. Lu ma la bëgg a wax xeeb ko. Dem lu ma la bëgg a wax rek xeeb ko. Mama Diatta, li ngay ñàkk jom, barke Serigne Touba Mbàkke, doo nit. Sénégalais yi la nawloo laa xamul ban lu ñu naw ci yow. Amoo personnalité, ñàkk nga jom ci mag. Yàlla bu ma am yaay bu mel ni yow cim def ñëwal.
Ça va, na ngeen def? Ci lu ngeen nekk? Yéen a ngi ci jaam. Awus, namm naa la.
Maa la raw, ma chérie, si loo nekk?
Ça va bien. Awus, ñun ñu ngi Maroc. Man ma vidéo Mama Diatta bi depuis defe naa semaine passée lañ ma ko tagee woon. Bi mu naan Bassirou Diomaye Faye du ma sa tëyee coupe bi.
Dëgg la.
Mais gis nga Awus, dafa am ñoo xam dañoo jar a waxal, am ñoo xam jaruñoo waxal.
Dëgg la.
Na gis nga Yàlla bu la toroxalee ba nga ne tot, xamatoo nooy def, lu la neex ngay wax.
Dëgg la.
Te Mama Diatta dafa nekk nit koo xam dafa torox. Boo nekkee di ko saaga sax wala ngay wax ak moom yenn bu yàggee da ngeen yem yéen ñaar.
Dëgg la.
Mama Diatta kenn xamul ma façon nit la. Yow déjà perte nga sa vie, amatoo vie. Yow ñi fi nekk ñëpp, ku ci nekk yaa nga jéem a xool nan ngay def ba sa vie avancé. Mama Diatta depuis loolu ngeen nga xam, est-ce que moom fu mu nekk ni mës na avancé? Benn néegam boobu mu nekk ci biir fu mu nekk noonu, est-ce que mës ngeen a gis mu vidéo ci beneen salle wala beneen néeg bu bokkut ak néegam boobu mu nekk?
Déedéet, musuma ko gis.
Depuis loor ci benn néegam boobu man laa ko xam muy def vidéo. Depuis loor may suivre Mama Diatta ba nëgëni mënul fexe ba changer endroit bu muy nekk. Kon Awus, kii nekkul nawle boo xam ne dafa jar a waxal. Di moins ah nit ñi à chaque fois ñi ngi changer ville, ñi ngi changer vie. Yow à chaque fois yaa ngi gis nga foo bëgg a taxaw da nga fay taxaw, foo bëgg a dem da nga fay dem, loo bëgg a lijjanti lijjanti ko. Est-ce que moom
Mama Diatta de musuma koo gis mu dugg avion voyager.
Voilà, côté boobu laa bëggoon ñëw. Mosuma ko gis fu mu publier ne bon voyage wala bon arrivé, mosuma ko gis. Léegi nag man mosuma xam, man xawma ndax Mama Diatta dafa soxor wala dafa bon wala moom qu'est-ce qui se passe, lan moo ko dal. Parce que man mënuma comprendre nga nekk doomu sénégalais nga ñëw taxaw plein public ne Bassirou Diomaye Faye du ma sa tëyee coupe, mu teg ko fan. Moom mooy Yàlla Wala mooy yéen?
Ma jaaxal.
Ñun ñu ngi ci dëgg Maroc fii, sonn fi ba bëgg a dee. Naare amuñu lu ñu mënul ak lu ñu dul def. Naa dañ lay fekk nga toog ñu insulté la. Ñun jour match bi kenn ibbu, man sama paas dama ko tëj jour match bi. Suñu kër fu ñu dëkk, xam nga lañu may sa troisième lañ dëkkee. Ama sama benn rakk boo xam dafa wàcc yor drapeau Mali la yor rek, ñu fi naari fekk ko fa nangu drapeau bi taal ko ci ay loxoom. Ngay toog ak ñoom, yow mi dégg seen làkk, dégg li ñuy wax, dañuy toog di la insulté, di la saaga, yaa leen topp, yow yaa leen dul topp. Ñu rey fi trois personnes fii ci Maroc, trois personnes lañu rey fii. Rey nañ fi benn sénégalais, rey nañ fi ñaari journaliste fii ci Maroc, boole ceeg tëye 17 personnes sénégalais yoo xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi bokk ci 12e gaynde. Waxuñ ci loolu. Mama Diatta moom sénégalais la wala moom ñag la wala lan la? Man mënuma concevoir yenn soxor yi. Yow nga ne demoo, kenn du dem. Macha Allah, xale yi fi nekk ñëpp a ngi béel, xale yi fi nekk ñëpp a ngi dund, moom kese moo dundul, mësul changé ak gémmiñam bu xat. Te àdduna du yàgg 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 ba Mama Diatta changé, du am ci àdduna. Ndax nit bu la Yàlla xasee ba wàcce ci xeetu firaaw na, yow mënoo nekk lu dul doomeraam. Mama Diatta doomeraam bu sotti la. Kon kooku jarul waxal, jarul tontu, ndax instant bi li ko doon tontu mooy lii rek: coupe bi ñëw na Sénégal, lan la ci mën?
Xoolal, est-ce que xam nga ne Mama Diatta li mu def nii day tax nit ñi gën a bëgg Diomaye Faye?
Wallahi azim.
Man mama lesbienne Mama Diatta bi li mu wax ci Jomaay moo tax léegi dama am xolu yërmande ci Jomaay sax. Barke Alxuraan karim.
Wallaahi. Wallaahi.
Ñi bëggul woon Jomaay sax sa wax ji, parce que xam nañ ne da nga soxor, xam nañ ne da nga aigri booy politique.
Non, man Awus du ma sax comprendre, du ma sax comprendre franchement.
Booy politique, politiqueal sa politique lu si yoonu Diomaye Faye. Jomaay moom moom coupe bi.
Waaye yow Awus, mu yow mosoo gis ñaar ñu bokk nday ak baay, kii faral Diomaye, kii faral Ablaye Wade, kii faral Macky Sall wala kii faral Sonko.
Waaw.
Te ñoo bokk nday ak baay.
Ndey ak baay sori na, yaay ak doom, kii day faral Sonko, kii faral Macky Sall.
Voilà.
Ku ne am ki nga faral. Loolu ci yoonu
Kon moom moom bu mu jël coupe ba ko indi ci affaire de politique.
D'ailleurs moom dafa xamul sa politique.
Mama Diatta tey laa xam ne.
D'ailleurs moom xamul sa politique. Yow boo duggoon ak moom ci politique tuuti sax, yow kese laa sa jëm bopp kese nga daaneel ko.
Yow kii daa xam kii lu mu xam ci politique.
Parce que xamu ci dara, xamu ci Kon kii doomaraam bu katt ndayam la.
Mama Diatta lan la xam ci Kii lan la xam ci politique?
ndayam mooy Mama Diatta.
Lan Lan la leen Mama Diatta mas a wax ci politique rek?
Gat xamu ko gat.
Loo xamante lu dul topp
Dégg li ma la wax, Mama Diatta moo nekk ni koo xam te nii du mbubb du tubay, kenn xamul lu mu doon. Man xawma lu mu doon, man laa wax, man Mami Kara xawma lu Mama Diatta doon man.
Kii moo soxor waaye commentaire yi, commentaire mi ñu ngi koy yàq lu mel ni xeme.
Non, commentaire dañ koy may ay fii sax ñii man ñi nekk ci ab ay page am dañoo war a désabonné ci moom, dañoo war a génn page am bañ ko suivre. Bi nga defee roog si sida noppalikul bàyyi ñu.
Bañ a bàyyi.
Léegi wàññiwul.
Bañ a bàyyi.
24 heures ba sax bañ ko defee da ngaa fàtte suñu 48 heures ba da nga kaa fàtte. Dafa wàññeeku dem toog jàpp njàmbur. Léegi da nga ko gis mu dugg ci benn coow rek, une deux trois mu dugg ci coow jàmbur, une deux trois mu tontul nit.
Déggoo ma ne la bàyyi bi force la.
Aha.
Force la.
Mi ngi noonu nag.
Moo tax ma ne la Rox Sida ak Mama Diatta benn lañ ci TikTok bi, ñoom ñaara yam 6 et 9.
Awas ñun suñu waa tim bii ku ñu xamul ku nekk dégg nga ñu lu ñu bëgg a faj faj ko ci 24 heures. Naka neen jël ba ci kanam.
Naa si ñëwal.
Awa, ça va, noo leen def? Tata Fatmata.
Sant Yàlla bu wér. Ah.
Non, tata Fatmata laa nekk di nuyu ndax xam naa ko, ñoo dëkk bi Ñoo.
Ah ok. Ok, waaw.
Awa, man li ma bëgg a wax ak mama Joolaa laa ko bëgg a làkk, c'est possible?
Bismillah, lu la neex waxal.
D'accord. Aw mama Jaata wuli nu nenul neen kapuñ wuli ku joolak.
Très bien.
Nu nenul neen kapuñ fang parce que aw u loko jaanu kaanu si lineta si ya soosu mante photogré mante manam manam i manjut u loko jaanu écarté si ponga si ya aw.
Très bien.
None u bonga ya e mu loko ñaaw la ko xangaren aw mu sanken wa suumi u nenalu ka puñ wuli ku joolak parce que wuli mu sanama misam ji manjut ma ku ñila kii ku na ku loko mo mun ko wucci mo mu ñaa ku ñila kii ku na mun ko wucci mo mama a jola bu a jola bu kapuña ke be koni a ni fan aw puno kende bire a ni fan te bire aw puno kende bire aw la tono kende bire ko pale ko se kuno kan jadi bire aw bele ko tiyang mu jike parce que aw ku ñila kii ku na tu ku wucci wucc ku ñila kii ku na bu ko manyo ngol nu baji aw ngol nu baji ku la ko mo ma ko wucci mo ma ko geli mo mu nya a ni fan wuli ku jolo ji manjut uru ji manjut uru. Et pourtant ku pali si ñaayoli sontaat di TikTok ay Ndey Binta Goudiaby om taat di TikTok ay Fatmata Danso umu om taat di TikTok ay ku tukat kasma aw mama nu tongu ka sanke nak di politique be ñe aw wanu sanke li ku réaliser yoki noonu inje mama Jaata inje kaase ure yoki uru réaliser bobey.
Très bien.
Wa wanu kaase o mañu ku réaliser noonu inje mama Jaata inje sankene ure wala inje balange ure yoki baj aw xammeetu politique aw xammeetu aw ay nu mange noone Sonko nu mange ba Sonko Sénégal nu na mange aw ay nu mange mama ay nu mange uru kanti ka puñ kanti ka puñ ko loli wuli ko ñila ko jola.
Nancy, Nancy.
Moom nu mange mo ko wucci moom mu ñaa moom naam tata.
Nancy, Nancy.
Naam.
Sabari Mama Diatta a jambut ko jola.
Duma sabari.
Sankene rek ko jola.
Non, Tata Fatoumata, xaaral.
Non, non.
Tata Fatoumata.
Non, lakk bi ñu koy lakk mi joolaa dëgg ko.
Umu ka puñak.
Déedéet.
Non,
Bal mu ñëpp ndeyam bul sabari ina sabari.
ñak,
Ñëwal waxal na la ñuy
Pana jam.
Non,
waxee waxal Tata Fatoumata.
jam. Uma baju ka puñ.
Ñaanuma ko pour mu bañ a wax de. Lakk bi laa wax ne que déggu ko, déggu ko.
Jàmbal ba mu saf.
Nee na pana
Non sabari non. Baax na, ñëwal. Tata Fatoumata xol bu rafet la yor fa. Mama Diatta du nit ku baax, mais gis nga mi ngi lay kii. Waxal yow, jàmbal ba mu saf rek. Ina sabari waxal na saf de. Naa si tijjil sa micro bi.
Set pankulo bo ku ñila pankulo bo pana jam set ko na jam jam set na jam jam set anni fana kat anni fana kat anni fana be lop inja anni fan lati kan ure abe lop inja anni fan baba wi jebe ka punyo ku palo ku ni fan kep kontate bara a seka manja aw nu peto peto ka sanak aw nu peto peto musana aw wono won aw bajum fite aw wama nu peto ani fan nu sañ none aw kebe aw baju kapuñ moom wala aw kebi aw bajum katumak Keti wono won aw butumo biyo bobu do musana me ku ñilak awom do aw Mama Jaata ku ñila ku loko ja yow nga ne man ma ne awom do ano na sama doom la, sama lii la aw waama wontu réglé.
Dëgg la.
Réglé.
Loo wax dëgg la, loo wax noonu la, dëgg la de.
Ano abe manjoro, ano abe baj wu jebe ka puño wuli Ku joli ji manjut uru.
Billaahi. Billaay.
Bare mamanu peto peto musana me ku ñila kola fak awom do musana me mana man awom do a an bu man ko wucci momu wuli ko ju puño puño de wuli ju puño puño moom man ko ne Mama Jaata jaatay fange nam ñaadu wuli ju puño puño.
Dëgg la de. Billaay.
Ju puño puño fanka puñu nenoli leta jola leta manne aw an bu aw xamet politique aw wono wonam do aw wono bu to biye boobu de ñi musti juka seka PT moom a seka PT moom mi musti juk di duniya yumbo.
Dëgg la de.
Xanaa ñaa coupé wulaa di ku naar leti coupé yeti Jomaay di Sonko coupé wulaa di ku naar ak de aw noone anaw inje yéenew tiiro aw la ko memite.
Billaay.
Aw mama aw la ko memite, est-ce que?
Déedéet.
Aw nu uma puñeerit kay aw la ko memite emite aye game meti coupé bu ko jabenga wala bu ka ko jabenga wala umni yéene wala umi yéenew tiyo aw loko ja tootu waña woku no rewu kanem pirike yoko no rewu kanem anaw ndike nu baj wu jebe ka puño bare aw nu melo melo aw nu papak a nifan bu maku ñila kula ko maku wucci momu nya ku ñila ki ku nak moom ku wucci ku geli ku ñila ki ku nak buku ko manyo ngonu baji maku wucci momu nya moom natu puño.
Billaay.
Kuyto jadi ku geli.